Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam yéen a ngi bàyyi xel Kawsara Fall Info. Tey jii nag ñu ngi fii ci Kees Medina Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kër gi nag ñu doon yeesalaat miir bi, sëriñ bi jël liggéey bi teg ko ci loxoy waa àlli maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëwriñ ji nag di général Omar Seck, mu jiite liggéey bi ci sëriñ Cheikh Ngounda Fall, moom maam Saliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñu Kees, moom mi nga xamante ni moom la sëriñ bi teg ci diwaanu Kees. Mu ànd koog mboolem ay rakam yu nekk fii ci Kees, di sëriñ Fallou Fall bu Cheikh Chérif Assane Fall ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi féete Kees. Général Omar Seck nag miir bi fi njëkkoon a nekk daane nañ ko ba yëkkati bii nag fondation bi nekk lu yéeme. Xam naa dinañ dem ci biir ñu won leen fondation bi. Waaw mbokk yi nag, ba tey ñuy ñëw liggéey bi ci fondation bi bala ñoo ñëw ci miir bi. Fii ñu jàkkaarlool nag mooy ci suuf gi, fi nga xamante ni fi la briques yi war a tege. Ginnaaw bi ñu jiitalee semelle yi ba pare nag, dañoo rabaat fer teg ko, mu mel ni séenage boo xam mën na 30 centimètres, yaatoo presque 50, ci la briques yi war a tege nag. Nga xam li naan foyitaas, ñoom fer lañ ko def. Mu nekk liggéey bu doy waar, bu yéeme. Xam naa ñu gën a ànd ak yéen wan leen tolluwaayu liggéey bi. Waaye lii daal moom nga xamante ne ab séenage la ci biir, waaye moom day suule ba pare, ay briques tege ci ba pare, séenage bu 60 centimètres tegewaat ci. Noonu la liggéey bi war a demee. Kon ñu jàllaat ba ci biir ak biir, ñoo ko gisandoo nag. Nga xam côté bii rek presque mën na 100 mètres, mu nekk benn niveau di liggéey ba tege ci xam-xam, ci lañ nekk nii.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.